Wàllub droits humains fii ci Sénégal nag, mu mel ni daal di nañoo yëkkati ay kàddu ñi nga xamante ne peut-être ñoom ñoo di les défenseurs des droits humains. Gis nañ également tey ji Comité sénégalais des droits de l'homme daal di amal ab ndaje. Ndaje boobee nag ñu amal, yëkkati nañ fa itam ay kàddu ci li nga xamante ne moom moo di situation wu droits humains yi. Gis nañ ne nag am na ñoo xamante ne dañoo jàpp ne peut-être état bu Sénégal war na jël ay engagement yi nga xamante ne def na ko jëmale ko ci wàllu respecter li ñeel wàllu promotion wu droits humains. Alors Abdou, gis nañ également ci at wi ñu génn, ci 2024 gi, ci weeru avril, am na si génne woon na ab rapport def situation bu jëm ci droits humains yi. Gis nañ également li nga xamante ne wax nañ ko ci, bokk na ci li ñeel wàllu répression continue fii ci Sénégal, ci li nga xamante ne moom moo di wàllu liberté d'expression, bokk na ci li ci sooxe woon. Mu mel ni ci 2024 googu nga xamante ne lañ ko génnee woon ci weeru avril bi ba tey dafa wëy di continuer, ñu koy nemmeeku. Par rapport ak yow, booy def xayma ngay gis ci li nga xamante ne moom moo nekk ci àq ak yelleefu doomu aadama fii ci Sénégal, nan nga koy tekkee?
Waaw, fii ci Sénégal nag, àq ak yelleefu doomu aadama ñi ngi koy sàmm, mais benn côté bi lañ koy sàmmee, mooy passif la ñuy sàmmal seeni àq ak seeni yelleef. Ñeneen ñi fa bokkul, kenn sàmmalu leen seeni àq, kenn sàmmalu leen seen der, kenn sàmmalu leen seen jëmm, kenn sàmmalu leen dara ci ñoom.
Maanaam xanaa, maanaam da nga ko jàpp ci période bi ñu toogee ci nguur gi ak léegi.
Waaw, ñoom bi ñu toogee ba tey ñoom.
Très bien, da nga ko jàpp ci période boobu.
Waaw, période bi ñu toog ñoom mooy 2024 bii nga xam ne ñoom seen at la. Li fi mën a xew mooy ñoom àq ak yelleefu seen waa kër moom ñi ngi koy sàmm normal. Képp ku nekk ci ñoom, àq boo am ak yelleef boo am, ñi dinañ la ko jox ba mët sëkk. Mais ñeneen ñi farul ci ñoom, àq ak yelleef bu ñu am joxuñu leen ko. Loolu moom ñëpp ko seetlu, muy lu am, muy lu factuel, ñëpp di ko gis.
Ci nag?
Parce que mu ngi commencé ci làq door doo làq doom du ma doom. Nit am ay àqam ak yelleef, sañ a dem kalaame ji justice, nga teg ko fa bañ koo lijjanti. Nit sañ a dem kalaame justice, nga dem lijjanti ko. Ki nga lijjanti ak ki nga bëgg bañ a lijjanti nag, nit taxaw wax lu ko neex nga bàyyi ko, nit taxaw wax lu ko neex nga jàpp ko, te ñoom ñaar nga war a yemale. Kii moom yaa ngi koy defal ay àqam ak yelleefam ba jox ko àq jum wërta am, mooy lu ko neex lay wax te loolu wërta am. Kee moom sax faroo ko may dara, te lu mu la may nga jël. Kon nag àq ak yelleefu nit ñi, ñoom war nañ ci góorgóorluwaat nag. Président Diomaye war na ci góorgóorluwaat bu baax a baax a baax. Yamale nit ñi. Bu leen yamalee, parce que mënoo jël waa këram rek, mënul jël waa këram rek, lu ñu def baax na, mais lu ñu leen def mu fajal leen ko, loolu mënul nekk.
Alors ci pratique yooyu, ndax parce que gis nañ également ci nguur gi ñu génn, pratique yooyu bokk na ci liberté d'expression, ko wax nga joxe sa xalaat ñu jàpp la, tëj la. Bu dee taskatu xibaar également, nemmeeku woon nañ ko ci wàllu woowu. Ñu duggaat ci nguur gi également, ñu commencé di gisaat pratiquement les mêmes pratiques yu ñu doon gis ci nguurub Macky Sall. Est-ce que tey jotul un peu ñu daal di jéem a changer doxalin, d'autant plus que rupture la ñu daal di woote?
Xam nga nguur gi, nguuru président Macky Sall, man de toog naa ba tàyyi ak ay nit, ma ne leen wax leen ma kuñ mas a jàpp ci nguuru Macky Sall ci daa wax xalaatam kese kese kese.
Bari na.
Kenn kenn rek nga may limal, kenn.
Bari na.
Ñu ci bari nag ñi jàppoon, xam naa li ñu waxoon. Buñ ko jëlee ci presse bi, Pape Alé Niang lañ fi jàpp. Document armé lañ ko jiñ ne da ko sàcc.
C'est Saliou Gueye.
Sëñ Saliou Gueye, ba ñu ko jàppee, dañ ko laaj information foo ko jëlee, mu ne day protéger source am. Ñu ne ko pourquoi? Mu ne journaliste la. Ñu ne ko ana sa carte de presse? Mu ne amut. Am déet? Journaliste moom mën na protéger information, am déet? Source am mën na ko protéger, mais ci kaw muy am lu wane ne moom journaliste la. Te lan la waxoon mooy wax ja, lan la waxoon bañ téye ko?
Pape Ndiaye aussi hein.
Lan la waxoon moom tamit? Il a accusé procureur de la République de complot. Fàttewum Fatima yu bari dama ko noté woon téye, mais bisub tey jii laa wax. Xam nga boobu sax yaa ngi doon wax nii la doon ño, pourtant ña ko doon def jamono Macky Sall dañ leen a jàpp. Dama ne tey jii laa wax, ñii ñuy jàpp dañoo tolloo luñ def, ñu jàpp ñi bàyyi ñii. Waxuma ñi jàpp waru ñu leen jàpp ba tey de, dañoo jàpp ñi bàyyi ñii. Man awma ci problème. Xam nga boo ñëwee man ak puy ñoo tolloo lu ñu def.
Mais nga jàpp ma bàyyi puy affaire boobu la lën noo ko mën a layele te lii lu factuel la. Dama ne garde corps Barth yi dañ leen arrêté 3 heures du matin, xaw ma 2, 1 heure du matin, jàpp leen, monote leen, tëral leen ci tali bi. Garde corps Sonko yi ak waa kër Sonko yor digg bëccëg jaasi, kenn jàpp leen, kenn monotewu leen, kenn defu leen dara, ñu ngi nii di doxantu ci mbedd yi. D'accord, kon affaire bi léegi luñ ciy waxati, lan lañ ciy waxati? Leer na. C'est-à-dire que ñii moom amul leen lu leen maay mën a layal ci àq ak yelleefu doomu aadama. Doomu aadama yi féete à côté daal, seeni àq ak seen yelleef moom dara du ci manqué. Bala nga koo mënoon xam, nga tooñ nitu Pastef, ci nga doon mën a xam dëgg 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 li nga def lan la. Waaye nitu Pastef tooñ la moom mooy perte nga. Il faut ñu waxante dëgg. Loolu nag bu amee ci réew mooy àq ak yelleefu ñenn ña moom ñi ngi koy bafoué, ndax li yóbbu Papa Moustapha Diakhaté kaso, li yóbbu Cheikh Thiam kaso, mais warul bàyyi docteur Diallo ak Cheikh Thioro Mbacké ak imam kii nu mu tudd sax, Bamba Sall, warul leen mën a bàyyi ci biti. Ngelaw bi leen yóbbu warul war, ngelaw bi leen bàyyi ci biti moo war a bàyyi ñoom Moustapha Diakhaté ci biti. Ndax ki nga xam ne ay jigéen dañoo jóg woteel nit, nga ne yéen ñi woteel diw yépp njaar fu bon doomu nangam ngeen, kenn tudd la nag ba tey, kenn woowu la. Maanaam jigéen la tànn, maanaam jigéen la, ay jigéen la tànn ñu bari jaar leen fu bono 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 bon, kenn tudd ko. Am ay nit yu jug taxaw naan non, dem leen jàpp presse bi ñu àndut ak yéen, ngeen massacrer leen, ñu ànd ak yéen ngeen jox leen xaalis, jox leen xale yi xaalis ñu dem saaga ji, di inciter xale yi pour ñu dem di saaga yaayi jàmbur yi bàyyi jàmbur yi ci kilifa, kenn tudd ko. Kii taxaw ne ku contre diw sa nangam sa ndey nangam, loolu ba kañ? Loolu mënul continuer. Léegi nag loolu bu amee ci réew, dama bëgg droit de l'homme ci rapport yii ñuy bind bu 2025 bi moom dinaa leen bindal lettre bu jub ñu boole ko ci dugal ko ci, ne leen ñii daal jàpp nañ leen, lii lañ wax, ñii jàpp ñu leen, ñi ngi nii. Ne leen nag lii am ci réewum Sénégal, c'est-à-dire am na ku ñu fi fal mu tudd président de la République Bassirou Diomaye Faye. Ñun ñi ko fal yamale wuñu. Waaw, sénégalais yi ko fal maanaam yamalewul sénégalais yooyu, ndax bu leen yamale woon waa kër Barth duñ nekk ci kaso bi, waa kër Sonko di tambambaalu, ñu taal kër Khalifa Sall, ña ko taal ba tey dégg guñ kenn kuñ ci téye. Ak vidéo yii génn, vidéo yii ni mu leeree, mënuñoo jàpp kenn. Xam nga ni kon waxuñu police mu liggéey. Bis buñ ko joxoon police ne ko liggéeyal liggéey bi, jàppal ñii, jox leen ordre, balaa mat 48 heures ñu jàpp ñoom ñëpp indi leen, na xam nañ police Sénégal niñ mel. Loxo bii nekk ci biir justice bi di lëx-lëx yi nañ ko rocc, loxo bii ne ci justice bi nañu fexe mu deñ. Bu politiciens yi de manière générale bu ñu génnee seen loxo ci justice bi, justice dina jaar yoon, àq ak yelleefu doomu aadama yëpp justice dina ko respecté. Policiers yeeg gendarme yi, seen supérieurs yi ña leen nommé nañ génne seen loxo ci ñooñu. Parce que nag boo nommé directeur police sa waay, procureur bu ko santee day def. Diggante boobu nag lañ bëgg mu dakk. Loolu lañ waxoon ne dañ ko war a dagg, mooy cordon bi nekk diggante exécutif bi ak judiciaire bi. Te tamit xam nga benn dafa am benn journaliste, dëgg la, xam naa ne bi may laaj question bi dafa ma doon jéem a dugal, waaye moom moo far leeral lépp, ndax dane ma ni ñu jàppee garde corps Barth yi ndax nangam. Ma ne ko man nag fekkewu ma, waaye dama lay laaj sa aqulaay temps la, yow mi ko fekkee woon, ndax dañ leen a jàpp mënoote leen tëral leen ci tali bi wala? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, yaa ko wax, man waxuma ko. Comme jàpp nañ leen mënoote leen tëral leen ci tali bi rek, kon maître El Hadj Diouf loolu la waxoon te ñu bari weddi nañ ko te yaa ko fekke. Moom bi ñuy arrêté nee na fa la ko.
Parce que démb même Alassane Balde reveniraat na ci situation bi, ndax itam ci ko fekkee la woon.
Voilà. xam nga man Sañ naa laaj ki fekkee.
Très bien.
Xaw ma nag bi muy tontu daf maa rëcc, gis naa après muy dugal yeneen ali bi di wax, waaye wax ja dem na. Moom daal xamal na ne ma dañ biñ leen jàppee ci 1 heure du matin dañ leen a monoté tëral leen ci tali bi. Moom daal loolu la gis. Loolu nag maître El Hadj Diouf loolu la wax. Moo tax ma ne monsieur le procureur, rapport bi fi sabilillah nañ ñu wax mort naturelle la wara du mort naturelle. Du bu Moustapha Ba bi loolu la ñu waxoon. Pourquoi bii moom médecin bi man code yii mu jël sax man damaa xamul lii lan la, man lii mu wax ci kii bi man xaw ma. Même ñi jàng sax ba qualifié mënuñu xam man lii mu wax mooy lan. Ay poumon bii daa ëpp, bii fii daa am ndox, xaw ma fii lan fii non ak fii daa lii lu fa nekk.
Et sur ce point, gis nañ également ki nga xamante ne moom lañ dénk Observatoire national des lieux de privation de liberté, tey mu nga cay yey yàbbi ci wàllu woowu. Fi mu toll nii nag nakalu na ko, waaye nag nee na mu ngi xaar li nga xamante ne peut-être moom nar a jukkee ci enquête bi, parce que mënuñoo wax ne torture la wala déet ci situation bi nga xamante ne.
Non, médecin bi moo war a leeral.
Bassirou Diop.
Médecin bi moo war a bàyyi caaxaanam yi, leeral lépp. Bi muy tëj rapport bi daal, waroon na wax ne mort naturelle la wala du mort naturelle. C'est-à-dire que sénégalais yi moom, ñaar yi ma rapport autopsie, c'est sama classe gi jàngul, ñaar rek moo leen ci intéressé: mort naturelle wala du mort naturelle. Loo ci wax rek ñu jël ñun.
Très bien.